Nañ leen juróomi dong la ñu jot a àtte. Ña ca des nag, ñoom seen dossier mu ngi instruction, ñu ngi xaar seen àtte.
Mi ngook Ablaye Jéye jooju àdduna nañu ci, ñëpp ñaawlu nañu ko. Am na itam ñu ci génn joxe ci ay réaction, waaye tribunal bi àtte na ko. Juróom ci ay nit àtte nañu leen ci 3 weeru kaso ñu dul tëdd, waaye kii di délégué de quartier ba ak yeneen juróom-ñaar ci ay nit placé nañu leen itam su mandat de dépôt.
Waaw, defe naa ni nag tribunal xas na ba àtte. Dëgg la, jëf ji ñu bari ñaawlu nañ ko. Tribunal àtte na. Li mu àtte nag, def naa dañ cee war a ànd, parce que tribunal moo xool, moo interprété, moom moo xool li nga xam ne moo di wàllu yoon ci mbir moomu. Def na li nga xam ne amaana avertissement la, parce que 3 ans avec sursis moom, sursis foo ko dégg rek daanaka nit ki moom dañ ko ne beneen yoon fexeel ba bu ko defati. Def naa loolu am na solo pour joxe l'exemple. Léegi nag ñañu placé sous mandat de dépôt, dugal leen instruction, xamaguñu dëgg-dëgg. Topp ma mbir xam dëgg-dëgg lañ leen di toppee. Bokk na chef délégué de quartier ba. Xamaguñu ndax appel incitation à la haine, xamaguñu. Mais dans tous les cas, lu si mënti am rek mooy mbir mi warta yàgg si wàllu jugement bi. War nañu fexe ba nga xam ne ñañ ci teg loxo itam ñu baral ko. Ba nga xam ne tribunal itam dina defaat liggéeyam, maanaam condamné wa ilaa ñu libéré leen, ku nekk dellu këram.
Mi ngoog Ndeye Fatou.
Waaw, fortune diverse la rek, ndax bu fekkee ne ñii yóbbu nañ leen flagrant délit, xam naa ne dañu jàpp ne seen loxo duggul ba ci biir ci mbir mi, wala sax liñ ci laal yi amaana jarul woon ñu leen di tëj barab ci prison lu yàgg. Ñiñ yóbbu nag instruction, xam naa ne boo moytul dañ fa xaarandi lu bëri. Ndax mbir mii nii mbiru bakkan la, mbiru nit. Donc c'est sûr que boo moytul dinañ fa def un bon bout de temps. Mais lu mu ci mën a doon rek, nañu baral mbir yi, parce que bu fekkee ne ñoom it teg nañ leen foofu, nañu teel a xam seen sort. Bu fekkee dañ leen di yóbbu fi nga xam ne mooy chambre criminelle, ñu xam ko. Bu dee dañ leen di wutal audience it, ñu xam rek fan la ñu war a mën a féetee, ñu bañ leen fa bàyyi lu yàgg, maanaam longue détention yi rek. Mais nag yoon pour cette fois-ci gis nañu diligence bi mu ci def, parce que tey jii bu fekkee ne mbir moom am na ñu bëri ñaawlu ko ci askan wi, ñu doxalee yoon ci mbir mi, dina baax rek pour justice sociale bi. Mais it ñu gaaw ci dossier yi rek, bañ leen fa teg lu yàgg, ñu fay màgg yàgg foofu ci kaso bi.
Mi ngoog Ndeye Fatou, dañu dem ci bët saalumuk réew ma ca Ziguinchor ngir wax ci toogaay ñaxtu ni ki tey ci suba gi ñu nemmeeku soxol intersyndical ëmb liggéeykatu hôpital de la Paix ba ca Ziguinchor. Liggéeykat yi nag dañoo xëy sampi brassard rouge, takki morceau yu xonk ngir ñaawlu jafe-jafe yi ñu nekk di dund jamono ñu àddoo ngeen di teewlu. Bokk na ci déficit ci fonctionnement service bi ak xataayu itam bërëb yooyu le, ba ci sax capacité lal yi dafa néew lool. Ca noonu itam néew na ñu gis lu jëm ci wàllu subvention exploitation. Loolu lépp nag bu nu ko dëxëñee, ñoom dëppee nañu ko ak plateforme revendicative tey sàkk ci autorité yi ñu andi ci joyante ci nu mu gën a gaawee wala dàq ñu làbbali ab toogaay ñaxtu. Ñu teewlu ci ki àddu wax seen kàddu di Fara Mbengue.
Ndax hôpital bi ko xam nañ ko hôpital boo xam ne tey moo ngi si 10 at yoo xam ne moo ngi daw, moo ngi dox, wante hôpital bi dafa jànkonteel ay jafe-jafe, ndax si diggante si diir 10 at yi hôpital bi yokkute amu si, maanaam lal yu fi nekkoon ak li ñu fi fekkoon moo fi nekk ba tey. Mais capacité hôpital bi dafa xaw a sooxe, ndaxte lu mu war a daw pour toppatoo maladie instant boobu yokkuwul, lu fi nekkoon moo fi nekk ba léegi. Ñoo ngi woote encore une fois autorité yëpp ñu jàpp si hôpital de la Paix, so jàppale leen, jéem leen pousse ñu dem si kanam.
Mi ngoog Ablaye, ay la yoon la ñuy laaj, xëy na mënees na koo dégg, mooy condition bu ñoŋ ci wàllu liggéey, su ko defee ñu mën a toppatoo ñi wopp ci ni mu waree.
Waaw, defe naa ne ñi wopp moom la ñu soxla rek mooy maanaam ñu nekk ci condition yoo xam ne daal ña leen di toppatoo yi tamit daañu ànd ak xel ak xel gu tey ak dal. Waaye lépp tam mi ngi jëm rek ci liggéey bi xam ne mooy liggéey ni ñu ko war a gën a mën a baaxalee. Liggéey bu gënee baax, motivation la, motivation à double niveau la nag. Motivation moom dafa nekk motivation pécuniaire, nekk motivation morale. Def naa ñaar yooyu bu dajee ci liggéeykat rek, liggéeykat bi moom day gën a sawar, te def naa ñamuy toppatoo tam daañu ci gën a mën a gis seen bopp.
Mi ngoog Ndeye Fatou.
Waaw, hôpital de la Paix moom tàmmuñ leen di gis ñuy def ay yëngu-yëngu. Suñ ko defee rek du ñàkk ne farata la, te faw ñu bàyyi leen ci xel. En tout cas lu mën a doon, ñoom zone bi ñu féetee dafa sensible, parce que sud bi non seulement dafa sori, mais aussi askan wa fa nekk soxla nañu ak ay matuwaay yoo xamante ne dina mën a gën a jàppandi ci wàllu paj gi foofu noonu. Hôpital bi nag boo ko xoolee rek moom di nga xam ne am na lu bëri lu mu soxla. Donte ñi fay ñëw bëri nañ, mais xam naa ne li wér te wóor mooy ñi fay liggéeyee, plateau médical bi soxla nañ mu gën Relever, ndaxte am na ci lu bëri loo xam ne soo xoolee ci plateau médical bi, te it soriwaay bi rek déjà jafe-jafe la entre ñoom ak Dakar. Li leen war ci intrant yi ñuy soxla ci paj gi, c'est sûr que éloignement bi rek dafa doon handicap. Léegi nag boolee manqué ak ñàkk mët day gën a indi jafe-jafe, boole ci ak seen condition sociales yi, muy traitement salarial yeeg yëpp. Luñ ci mën rek nañ leen si gën a jàppale, parce que zone sud bi moom yaakaar naa ne éloignement bi rek dafa doon benn jafe-jafe si ñoom. Konoon kon nag lu ci yokk rek day gën a métti si ñi fay liggéeyee.
Mi ngoog, ñu des ci wàllu paj meeg paju mi ak journée scientifique yi nga xam ne hôpital Abass Ndao ñoom ñoo koy amal. Ñu ngi koy fas yéene nag tënk ci 14 jàpp 16 ci weeru novembre gi ñu jëm. Thème ba nu ca jàpp mooy lu jëm ci wàllu diabète, di pathologie bu chronique bi nga xam ne mi ngi représenté ci même réew 100 boo jël 40 yi ci maladie, waaye itam 100 boo jël 7 yëpp xam ngeen ne dañuy dagg seeni ay cër. Ngir waajal ko nag, présidente bu journée scientifique yi amal nag janako taskatu xibaar yi. Dañ koy teewlu moom professeur Maïmouna Ndour Ndiaye.
At wu ne danañ ci weññi 2500 sénégalais yi nga xam ne diabète daf leen feeñu. Li tax tamit ñu choisir thème bi mooy ñu bëgg a màggal, ñu ciy jaajëfal kenn en particulier, muy professeur Ahmedou Moustapha Sow, bu ñu naan kooku mooy pappu li jëm ci diabète, njàngum diabète ci Sénégal. Journée scientifique yi nag nekk occasion bu rëy bi nga xam ne dañuy wone place su centre hospitalier Abass Ndao, ndaxte centre hospitalier Abass Ndao mooy benn structure bii rek la Sénégal am bi nga xam ne moom mooy joxe bii prise en charge ci diabète. Ñu nag am nag yéene prise en charge bi ñuy def ci biir hôpital bi, ñu daal di ko tasaare fu ne.
Dañu àddu wax ci ñaareelu ndaje comité coordination programme bi yombal échange yi jëm ci Afrique sow jant yi nga xam ne amal nañu ko niki tey ci alxames gi. Ca noonu itam porox ndollu la ci acteurs yi ñu weccante xalaat bu baax a baax ci projet wi gën a ñoŋal compétitivité jëm ci corridor bi ñu duppee Dakar Bamako. Bëri na itam ci ñu nga xam ne dikkaat noonu ci boobu lekk ndaje, wax jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund ci port autonome de Dakar. Ñu teewlu ci moom ak Souranga.
Corridor bi mi ngi tàmbalee ci port de Dakar. Wax naa la ne la port ba loo war a def ci 2 waxtu mën nga ko def ci benn genn wàllu bis. Ñu fay dund dund goo xam ne ji dafa metti, te ku ne xam na ni pour que corridor bi compétent, compétitif, il faudrait que base bi mu am gain de temps. Mais gis nañu ni loolu ba léegi ñu ngi ciy jéem, mais sottiwul. Moo tax ñu demander à ce que président de la République coptelu ñaari membre du secteur privé ñu nekk membre observateur ci conseil d'administration, parce que conseil d'administration mooy définir politique yi directeur bi exécuté. Yaakaar naa ni bis bu ñu jañoo conseil bi sensibiliser leen, danañu jël ay destination.
Mi ko Ablaye, yaakaar naa ne ndaje yu mel lu am solo la, surtout bu soxalee Afrique sow jant, wàllu jokkalante ak échange, surtout corridor bi mu tudd muy Dakar Bamako. Aujourd'hui, est-ce que jotul ñu gën a rataxal wàllu dem beeg dëkk bi ba ñaari réew yëpp mën ci gis seen?
Waaw, xam nga ñagas-ñagas jot na cee am, waaye nag du diggante Sénégal ak Gambie. Diggante CEDEAO la ak li nga xam moo di Mali. Te itam Sénégal dafa am noo xam ne wëlbatiku nañu ñenn si ñi nekk si secteur commerce surtout di ko xoolee Sénégal. Parce que tamit Sénégal ak Mali, xam nga, ay liens historiques séculiers yu yàgg la. Jëm surtout nag si li nga xam moo di jënd ak jaay, te ñoom lu bari si seen ay marchandises Sénégal lay transité. Jàppal ni nag diggante ñaari dëkk yooyu nag war nañu mën a fexe lépp li nga xam ne dafay renforcer le corridor ak jafe-jafe yu si am jamono ji, surtout nag sur le plan sécuritaire. Ñu xool itam ñaari dëkk yooyu si wàllu douane, ñaari dëkk yooyu si wàllu police, ñaari dëkk yooyu si wàllu l'armée beeg gendarmerie, nu ñuy war a gën a mën a lëkkaloo pour mën a sécuriser corridor boobu. Ñi nga xam ne ñooy jóge Bamako di ñëw Ndakaaru, ñuy jóge Ndakaaru di dem Bamako.